Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Aja, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ki ñu taxawal, ñu gën ko ràññee ci Zo Boutique, doon PDG bu mag a mag, doon jeune ba pare bokk ci ñi nga xam ni ñi ngi liggéey ci réew mi. Zo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, mon frère.
Maa ngi si jàmm baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais Zo, tey ñu gis initiative bi nga xam ne mën nañoo wax ni ubbiwaat beneen place fii ci Yëmbal, maanaam liggéey bi.
Waaw, liggéey bi dafa nekk loo xamante ne nii Sénégalais dañu cee wóolu, xam ñu ci, ràññee ñu ci, moo tax ñu ci def kéemtalaay kàttan.
Macha Allah. Tey lu bëree bëri gars yi dañ koy dégg, ñu koy faral di wax ne Zo ay mbiram bañ na ko ba dee dem ba ay Dubaay, fu nekk dem di gëstu ji, wuteeg ñi nga xam ne peut-être dañuy toog fii di jaay ay diw yoo xam ne après day indi yeneen conséquences. Tey secret boobu noonu?
Mais parce que nit ñi dañu am ci ñun confiance, te confiance ça se mérite vraiment. Confiance bi nit ñi am ci ñun ak fi ñu dem ba toll moo tax waratuñu def erreur ci benn Sénégalais. Te li ñuy jaay dañ koo xam, c'est-à-dire nit fu mu mën a dem ba ñu yàq sa yaram, boo ñëwee ci Zo Beauté ñu defaral la ko. Waaye suñu ya sa yaram bu yàqoo ci ñun, kenn du ko defar, parce que dañoo xam li ñuy def à 100 pour cent.
Tey kon nga nekk si milieu bi, dégg ñu bëree bëri ñoo xam ni dañuy génn naan dañoo yàq sama yaram, dañoo yàq sama yaram. Ñooñu lan nga leen di wax?
Parce que Sénégal léegi, frère, dafa yàqu. Ku jóg defar produit, ku jóg jàmm say produit yoo xamante ne ni xamuñu, amuñ ci expérience. Moo tax boo xoolee Sénégal, 50 % yëpp seen yaram dafa yàqu à travers produit yi ñuy jënd ci internet bi et tout. Ay ñi leen koy jaay xamuñ ko, ñoom tamit li ñuy utiliser xamuñ ko. Ñun bio rek la ñuy utiliser, mon frère.
Tey ñi nga gis dañ ñoo xam ne dañuy toog doon ay jigéen naan dañuy jàmb ay presque paana, ku ci mel ni ñoom Mame Ndiaye Savon, saa su ne dañuy génn di wax. Yow boole woo dara wax, yaa ngi ne patak organisé, teewul chaque jour yaa ngi jaay. Ñoom en tant que jigéen ñuy génn di wax ba gaa naan leen wàññi leen wax ji noonu, noo koy jàngate?
Waaw, mais parce que ñoom ci niveau boobu la ñu nekk. Ñun ci li ñu nekk dañoo am amour bi nekk ci di dem fu nekk ci àdduna bi, doon ci ay professionnel. Waaw, loolu lu jikkoy professionnel, mon frère.
Mais est-ce que des fois doo leen seetaan xaw a xeeb li nga xam ne mooy ci li ngeen nekk muy wàllum produit? Parce que wax nga nee nga yow da nga koy jàng, da nga ko dem gëstu ji ba Dubaay. Ñoom dañuy toog produit bu ñu jël ménager.
Waaw, parce que loolu mooy wax bi ma wax léegi rek nga indiwaat, mooy ne boo gisee Sénégalais yi, 50 % yëpp seen yaram yi dafa yàqu. Ñi ko yàq ñëpp mooy ñi nekk ci internet bi di jaay.
Ku ci mel ni ñoom Mame Ndiaye quoi.
Non, tudduma turu kenn.
Parce que ñoom ñoo ne ci internet bi.
Mais ñi fi nekk bari nañ, frère. Ñun ñëpp ci internet bi lañ nekk, waaye dafa am ñoo xamante ni xam nañ ko, jàng ko, mooy loolu.
Li nga def da nga ko jàng?
Dama ko jàng, professionnel laa ci, macha Allah.
Tey ñu gis na ngay liggéey ak influenceuse yu bari yoo xamante ne tey jii boo xoolee ci TikTok bi ak ci plateforme yi, ñu bari ñoom ngay faral di liggéey. Nan nga def ba xamante ak ñoom? Link la wala nga jékki-jékki rek di fay pour bëgg sa promo jàll? Wala lu jaay lu baax la?
Non, jaay lu baax la. En plus xaaj bi yëpp Yàlla moo ñu boole suñu ànd, loolu moo tax. Vraiment, et ma sentir leen ci sama liggéey bu baax a baax. Te képp ku ci nekk rek, balaa ñuy liggéey da ngay utiliser sama produit yi, testé ko ba gis njëriñ li, doog a nangoo liggéey
Tey nga nekk ci Sénégal di jaay diw ba pare bool ko mu góor. Am na si ñoo xamante ne tey ay jaay diw lañu, mais da ngay gis ñuy xaw a wax ay waxin bu nooy ba yenn gars yi di leen teg affaire yi. Mais noo ko gisee? Xaw na métti sa côté tey ngay jaay diw di dégg lu ne wala ay critiques comme ça?
Non, man du ma dégg benn critique parce que nekkuma ci niveau boobu vraiment.
Ñoom ñi nga xam ne ñooy nooyal quoi, peut-être dañuy gis ñi naan damay jàmb, gars yi naan leen yéen doon leen ay góor ak yooyu noonu, te la plupart seen milieu bi la ëppee.
Waaw, suñu milieu la ëppee, waaye suñu milieu ak yeneen milieu, mais comme milieu boo dem rek am na lépp, macha Allah. Mais man daal sama bopp laa xam ci loolu vraiment, mon frère.
Tey lan ngay conseiller wala lan ngay wax ñi nga xam ne peut-être ñoo nekk ci milieu bi nga xam ne moom ngeen di def muy jaay ay produits, soit nga bëgg xees wala nga bëgg a maintenir sa teint?
Mooy li ma wax léegi rek, c'est-à-dire képp ku ñëw ci Zo Beauté Cosmétique, lépp loo bëgg sa yaram di nga ko am. Te produit naturel la ñuy jaay, bio la ñuy jaay, et li ñuy jaay dañ ko xam bu baax a baax. Yaakaar naa résultat yi wala preuve yi Sénégalais yëpp gis nañ ko. Merci.
Ku ko bëgg, fa lay ñëw fii, place bi, place bu bees bi?
Waaw, place bu bees bi ngi nekk Yëmbal, mbedd Fass, juste ci tali bu bees.
Mais fépp foo nekk ci àdduna bi mën nañ la ko livrer.
Zo, tey nga nekk ci milieu bi di liggéey, def loo xamante ni peut-être mosuñu gis ñu clamé la wala ñu taf la ñu ne yaa fi yàq yaramu jàmbur. Tey boo faree di dégg yenn gars yi di wax naan non, jaaykatu diw bi moom moo yàq suma yaram, te dégg naa yow ku yàq sax mën nga ko réparer, nooy faral di déggee loolu?
Effectivement, moo tax ma ne la képp ku ñu yàq yaramam sax, boo ñëwee ci Zo Beauty mu réparé. Mais su sa yaram bu yàqoo ci ñun, foo dem duñ ko réparé parce que dañoo xam li ñuy def.
Ok.
Jaajëf frère.
Ñu ngi lay jaajëf bu baax.
Merci. Samba nee na ci loo leen ne.
C'est bon.
Waaw, baax na waaw.
Aïcha, ba léegi ñu continuer waxtaan bi, taxaw ki nga xamante ni moom mooy Lisa. Tey ñu fekk fii ci inauguration Zo Beauté cosmétique bi. Lisa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Donc tey ñu fekk la fii ci inauguration Zo Beauté cosmétique bi, sa xamante ak moom.
Zo d'abord, dama daan jënd ay produits am, Yàlla def ma tam ma percé ci réseaux sociaux yi. Mu ne ma pourquoi pas ma jàppale ko ci visibilité bi, moom tam mu jàppale ma fenn, Yàlla def ñu doon ay partenaires. Mu may jàpp, mu nekk nit ku baax, mu may jàppale bu baax ci li may def. Waaw.
Tey ñu gis ko mu nekk ci réseau yi, kenn du ko déggu mu wax. Tey la boo xoolee moom mooy deuxième boutique bi nga xamante ne moom la ubbi. Nan nga gisee ay produits am?
Vraiment yàgg naa utiliser ay produits am. Man nag damay utiliser produit bi, du yàgg dara ma arrêté. Su ma si gisee résultat damay arrêté, jëlaat beneen produit boo xamante ne bokkul ak moom li muy def. Mais li ma si gis baax na torop, bañ na ko ba sama yaay ak samay sœur moom la ñuy utiliser, te li ñu siy gis ñoo ngi siy gis suñu bopp daal. Waaw, macha Allah.
Jàpp nga ne li muy jaay baax na daal.
Torop, macha Allah. Vraiment.
Tey mu nekk ci réseau yi, nga nekk ci réseau yi, ku nekk di jaay diw, nga dégg nga naan diw maay jaay li gën a baax, moom mu jaay ba pare boole ko ak pat. Nan ngay gisee loolu ci moom?
Dafa professionnel, dafa mën li muy def. D'habitude boo mënee li ngay def doo ci booleeg wax, nit ñi duñ la dégg ci dara. Moom dafa mën ba pare noppi, waaw.
Aïcha, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu taxaw ki nga xamante ne moom mooy Mariama, ñu fekk fii ci Zo Beauté cosmétique. Mariama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Mariama, tey ñu fekk la fii ci inauguration Zo Beauté cosmétique bi, sa diggante ak moom.
Ah, Zo moom frère la si man. Aussi mu ngi may jàppale, ma koy jàppale aussi visibilité, man ma koy jàppale aussi, maa ngi koy jàppale si visibilité, moom mu may jàppale financièrement.
Tey nan nga gisee produit yi nga xamante ne moom la faral di jaay?
Ah, baax na de, te aussi amul effet secondaire.
Baax na daal.
Baax na, waaw.
Tey mu nekk ci TikTok bi, ngeen nekk ci TikTok bi, tey seen xamante fan la dooree?
Ah, dama toog ba benn jour rek mu contacter ma aussi, man aussi ma ñëw wuyu si ko, ñu waxtaan. Léegi mu proposé ma ma koy publicité aussi, mu may jàppale. Après mu ne ma soo demee ba janvier dama lay gën a yokkal sa paiement.
Mais kon daal yaa ngi gis sa bopp ci moom daal.
Maa ngi gis sama bopp.
Mosoo toog ñu jékki-jékki kalaame ko naan non moom mooy jaay li wala déet?
Non, mosuñu maa kalaame ko. Au contraire kay, damay def vidéo ñu ne ma mooy jaay yu baax yi.
Ñu lay jaajëfal baax.
Ay jaajëfal bu baax.
Ñu taxaw ba léegi ki nga xamante ne moom mooy Iman, doon influenceuse boo xamante ne dañ koy bàyyi xel bu baax ci réseau yi. Comme ni ñu koy waxee, Zo Beauté dafay faral di dimbali ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi, am ay vie te amuñu xaalis, mu leen di dimbali di liggéey ak ñoom. Ñu taxaw kenn ci Iman. Iman, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi, maa ngi nuyu samay ñaari waajur, di leen sant, di nuyu sama yaay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Iman, tey ñu fekk la fii ci inauguration Zo Beauté bi, comme saa su ne li may laaj gars yi moom lay faral di laaj, sa xamante ak moom.
Waaw, sama xamante ak moom mi ngi jugee, comme ni ma koy waxee chaque jour, ci benn waay bu ñuy wax Momo l'international, muy yow mii du dëgg. Macha Allah, yaa ma boole ak moom ba tey may liggéey ak moom, mais rëccuwuma ci dara, ndax moom rafetal na ko, man maa ngi jéem lu ma mën, yow aussi boobu ba léegi macha Allah. Waaw, noonu lañ xamante man ak Zo.
Tey mu nekk ci réseau yi di jaay saa su ne, comme ni ñu koy faral di jaayee, ni ko gars yi di defee ci réseau yi, tey nan nga gisee li nga xamante ne moom la si la nekk di jaay?
Waaw, moom macha Allah, parce que damay wax ni dafa rawee ñu bëri ci benn côté, mooy comme genre am na ñoo xam ne seen produit jigéen kese moo koy jënd. Waaw, moom ay produit am unisexe la, maanaam teint marron beeg teint noir bi, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser. Macha Allah, mu ciy doxal di bay waaram nag ci li mu nekk ci liggéey bu rafet, liggéey boo xam ne macha Allah, waaw, bu kenn mënul wax daal.
Tey nan nga ko gisee, comme par exemple moom mu doon en tant que góor, yaa ngi comprendre, peut-être tey critique yi waroon na mën a bari ci côté am, nga dégg ñu naan non seen milieu bi dafa xaw a nooy, moom mu bokk ci góor Yàlla yoo xamante ne da koy jaay ba pare te boole ko ak wax.
Waaw, moom mbokk mu nooy sax amu ko. Moo tax nag kenn du ko, kenn mësu ko adressé lu mel noonu, parce que xam nañ ni produit yu muy jaay, comme ni ma la ko waxee, unisexe la, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser, kon ñëpp la fi nekkal. Moo tax kenn du ko critiquer ci wàllu woowu, naan produit yi lii wala laa, ay affaire nooy yooyu, non non, loolu du ci am incha allah.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Iman.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Jaajëf, merci beaucoup. Ayca, mi ngi noonu, ñu taxaw ki nga xamante ne moom mooy Waly Bambey, ñuy wéy ba léegi ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi fii ci inauguration Zo Beauté Cosmétique. Waly Bambey, maa ngi lay nuyu.
Momo, maa ngi lay fay, di nuyu yéen ñëpp, di nuyu gars yi ma fi fekk yëpp.
Bu baax laa la wax.
Di nuyu ñi ma fi fekk yëpp. Momo, yeb nga ma nag, ah, je suis pas ton égal, ah.
Waly Bambey, tey ñu fekk la fii ci Zo Beauté Cosmétique. Tey nag la set, ku nekk xam ne ni waroon naa fekk Adidas Arena, mais loolu garaaw nañ ko waxtaanee. Mais tey sa xamante ak Zo Beauté Cosmétique.
Waaw, Zo nekk suma waay, nekk nit ku baax, ah, mu am benn place bu muy inauguré, ma teew si fi. Ku ne xam na ne suma jot yombul, mais Zo bu wootee dañuy bàyyi lépp luñ doon def ñëw wuyu si ko.
Dëgg la.
Ma ciy am contentement bu baax, ndax ki ngay liggéeyal su demee ba am beneen bërëb tamit, danga ciy am contentement bu baax. Ah, moo waral ma ciy am contentement bu baax, mu waral sama teewaay.
Waly.
Am contentement.
Macha Allah. Waly, tey ñu gis Zo doon góor di yëngu ci li nga xamante ne moom mooy diw, comme ni ko gars yi defee. Tey loolu yombul ci milieu bi, nan nga koy gisee ak jaaykatu diw yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal, comme ku ci mel ni ay ñoom Mame Ndiaye Savon, Jojo Gëlaw, ñeneen ak ñeneen ñu mënta lim?
Ah, yombul, mais nag Yàlla dafa def ne du ci moroomu kenn.
Ah.
Zo dal na. Zo yaru na. Respecté na doomu aadama yi. Nangu naa joxe, te li muy jaay baax na. Te doo ko gis mu taxaw fenn di wax.
Dëgg la.
Tu sais, bokkut ak yi nga xam ne dañu yor seen diw di jox nit ñi, muy am ay picc ak ay taas ak man ci diw yi laay laal nii sax, xam nga. Xam nga, kon gàcce ngaalaama daal Zo. Bokkut ak ñi nga xam ne dañuy wër ci réseaux sociaux yi di wax ay bal. Bokkut ak ñooñu, ah. Kon di ko ñaanal lu mu bëgg ci diw bi, suñ borom sax fekk si na ko. Di am contentement bu baax nag. Waaw, ci
Waly, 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 tey balaa ñu jógee fii nag, mënul ñàkk xanaa da nga ñuy wax ni am nga loo xamante ne yaa ngi koy wàcc fii ci lu bees.
Waaw, lu yéeme. Ndax boo xoolee
Gars yi moom nam nañ sa benn acapella bu ndaw, à part bu dul borom kër.
Ah, yéenay wax li ngeen bëgg rek.
Defal ñu benn acapella rek, feccal Karara bu la bu ci neex rek.
Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na.
Waaw.
Waa Géejawaay kontaan na, kontaan na ma, kontaan nañu, kontaan na. Xale yëmbal waay kontaan na, kontaan na ma, kontaan nañu, kontaan na. Xale yëmbal waay kontaan nañ. Gars yi nag dañ doon laaj naturel love bi, xam nga sama bopp dama koo mën.
Waaw, naturel love bi.
Ba tax na su ma ko woowee xale yëpp ay xam nga. Maa ngi koy may morceau bi, maa ngi koy may Saliou Preuve, doomu ndey Momo, doomu ndey Modou, doomu ndey Cinevox Plus ak Live FM.
Live FM.
Ah waaw, Doudou Live FM, ah.
May ñu ko mu gaaw.
Xale bi may dundal, fil naa ni daf ma bëgg ngir Yàlla, ay vibe fi muy jàll amul beneen mbindeef bu fay jàll, buy dox di daagu ci koñ bi, ndey daal ma nesalul dal li ma yëg ci sama xol bi, j'assume, mooy naturel lover. Li ne ci xeer Yàlla ko sànni mbaaw. Waaw waaw waaw, baby, dama dof ci yow, lii mooy naturel love. Bu leen di jéem a wax lu ñaaw, yaay sama lova, dama dof ci yow, loo ma def man maa tey, taxaw nga ma mama. Waaw waaw, ku si bëggante sa waay, loxo sa kaw may seen, maa nga nopp sa séeri boy, nel ni sa loxo may seen. Kon pa Mooda Mbaay, pa ko Mooda Mbaay, Pap Mooda Mbaay waale di ca des.
Macha Allah, ayca voilà, mi ngi doon kontaan nañu bu baax.
Maa leen gën a bëgg.
Jërëjëf.
Mais clim bi waroon na tàkk nag.
Deux.
Ayca, mu ngi noonu ba gars yi ñu àggale li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, taxaw ki nga xamante ne moom mooy Walu Salim. Saa su ne comme ni ñu koy daal di gisee ci TikTok bi. Moom tamit mu ñëw ci inauguration bi nga xamante ne moom mooy Zo Beauté Cosmétique bi. Waly, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar. Si loo nekk, yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, baa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Tey ñu gisoon tey ci inauguration Zo Beauté bi, lan moo waraloon sa teewaay fii?
Waaw, lu waraloon sama teewaay moom moo nekk Zo Beauté dafa nekk benn grand bu cool, benn grand bu gëm boppam. Li muy def mu nekk ubbi entreprise en même temps woo ñu ci ñu ciy liggéey ak moom, te ñu yàgg liggéey ak moom, di ko booleeg ay nit aussi tamit di si gis ay résultats. Yaa ngi comprendre? Donc ku mel noonu bu la woowee ci ay yëfam, doo ragal ñëw. Yeah.
Tey nan nga koy gisee tey mu nekk ci milieu bi, surtout muy jaay ay diw te kenn du ko dégg mu coow, kenn du ko dégg mu wax li mu war a wax, li mu war a def mi ngi koy def? Bi mooy ñaareelu boutique am bu ma juumul.
Non, xam nga tey jii nii dañuy wax ne koo xamante ni yoroo lu cool, yaay jéem pour nit ñi xam la. Mais tey jii nii boo yoree loo xamante ni dafa cool, yaa ngi comprendre, yow toogal fu nga toog, après résultat bi moom mooy fay, te résultat baa ngi nii. Yaa ngi comprendre? Tey jii bu nekkoon li muy doxalee nekkul ci yoon wala nekkul dëgg wala li muy jaay baaxul ak yooyu noonu, kon du dem ba taxawal lii nii. Kon nekk ci yoon rek moo am solo quoi.
Tey xam naa ne balaa ñu koy tëjee, yow tamit faa ñu laaj la Waly Saloum lan nga ñu daal di may, parce que xanaa nag war nga ñu waajal lu bees, benn son.
Xam nga tey temps yi maa ngi doon jéem a répété xëcc bi, mais xëcc bi dafa man dama collaboré, ñaari Waly yi dañoo collaboré. Léegi feccum liir bi su ma ko woyee ba toll si am na côté boo xam ne Waly Bambey moom ciy jàppale, parce que maa ngi moom léegi dañoo collaboré quoi.
Yaa ngi Waly Bambey.
Waaw, Waly Bambey kaay.
Waly Bambey, kon kaay taxawee nii, bu ko defee bu wooyee nga xëcc. Duo bi dañ ko mën duo bi, xam nga loolu.
Bu ma rusloo rek.
Non, dama rusloo.
Dégg nga, te li tax déw ma su ma demoon Waly dem, embouteillage day am te du ma ñëwaat bu boobaa.
Waaw.
Moo tax déw ma ci ñi may laaj yëpp.
Moo tax demoo yow, kenn du
Non, su ma demee rek mën naa faa far des, ndax buzz bi day bëri.
Waaw.
Maag Waly bu ne rëcc aéroport day bëri.
Su ma ne feccum liir, feccum liir bu neexee.
Ndey jaa ko jëli yéen ci mbagg yi waa lii.
Xam nga man su ma doon wax feccum liir, feccum liir bu neexee ndey jaak, looloo tax ma jël ko.
Ndey jaa ko jëli.
Mais yow sa xëcc la gars yi soo yow xëccal.
Non, damay sëqët, moo tax ma collaboré ak moom.
Waaye jéemal def li nga mën rek.
Feccum liir, feccum liir bu neexee ndey jaa waay Waaw, foofu laa bëgg mu
ko jëli. yéen ci mbagg yi waa.
Aca jërëjëf.
Jaajëf sama gaay.
Jaajëf. Ayca, mi ngi noonu. Ah gars yi, ñuy àggale waxtaan ba léegi ak ki nga xamante ne moom mooy Kumbista, ñu fekk tey ci immigration bi. Kumbista, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Baa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, waaw.
Kumbista, tey lan moo waraloon sa teewaay fii ci Zo Beauté Cosmétique?
Ah, Zo Beauté ah dafa baax rek. Te tamit kenn xamee lu ko lu dul liggéey. Kon tamit normalement bu ñu déggee ñu ne day def ouverture place, kon c'est normalement ñun ñëpp ñu def ci teew. Waaw.
Tey nan nga koy déggee? Yow bokk nga ci ñi koy seede ni que ni li muy jaay baax na wala?
Waaw, parce que man moom maa ngi dégg ay nit di ko wax, maa ngi gis ay retour am. Kon nag dèjà moom tamit mi ngi si dëkk bi te defu fi dara loo xam ne lu négatif la. Chaque jour rek waaw ay retour am, retour lu baax lay doon. Te tamit aussi lii rek wane na ne ndax koo xam ne jaayoo lu baax wala nekkoo si lu baax, yaakaar naa ne doo ci am benn ba am ci ñaar. Kon nag sant Yàlla rek.
Acca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.